Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Balla Mbaye.
Balla Mbaye.
Waaw.
Tey nag dañ ñëwoon laajte ci li nga xam ne moom moo di Assemblée nationale bi nga xam ne doon nañ ko taxawal démb. Démb nag ñu gis ne ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, moom mu nekk président, ñu fal ko li nga xam ne mooy président de l' Assemblée nationale. Est-ce que loolu noonu tu t'attendais à ça? Yaa ngi doon xaar loolu?
Waaw, xam nga réew mi moom jamono ñuy toll lépp la ñuy xaar, parce que li ko waral mooy dañoo nekk ci état boo xam ne nii état bu bees la. Te comme da nga ma posé question, damay wax sama gis-gis. Maanaam ñi nga Pastef amul benn leader boo xam ne jox nañ ko benn poste mu maîtriser ko, amul. Dañuy tandos rek. Pastef ba Pastef daj, ñoom ñëpp rampe wuñ ci lenn ci politique, dañoo xëy na cëpp Sénégal. Bon, léegi nag bu fekkee dañuy dem Saly Mbour def fa 3 jours wala 2 jours pour waxtaanee li jëm ci Assemblée nationale, man yaakaar naa bu ñëwee warta am jafe-jafe. Dañoo war a ñëw rek installé li nga xam ne mooy bureau bi, ñëpp tasaaroo. Mais boo xoolee, convoqué nañ leen 10 heures ba yenn ñaata ñaata waxtu lañ def foofu. Xam nga loolu yëpp mënoon na ñàkk, parce que lépp loo gis lu nekk programme la. Te ñoom Sénégal yi dañ leen am ci ñoom yaakaar, jël lépp jébbal leen ko. Kon dañoo war a nekk ñoo xam ne nii vraiment dañoo war a indi benn kii boo xam ne ñëpp ci kontaan.
D'accord. Ci loolu nag ñu gis ne am na poste yu bëri yoo xam ne tamit parti bi nga xam ne moom moo di Pastef ñoom ñoo ko occupé fële ci Assemblée nationale.
Waaw, loolu moom ñàkk démocratie la, parce que réew moom su fekkee ne da ngaa nekk ak ay leader ngeen di xëccoo, comme tey kii ñii di opposant bi, tey mënoon nañu nekk lu demee ni vice président wala leneen ñu fal leen ko, mais ñoom poste yëpp ensemble dañ koo jël occupé ko. Te loolu yaakaar naa doxalu démocratie. Loolu guleen mu am ci état bu Sénégal, te ñoom ñoo ko fi indi. Te normalement réew mi kenn ku ci nekk daf ci war a gis sa bopp, ku ci ne la mu yelloo ñu jox la ko, Sénégal jëm kanam oui.
Est-ce que gisoo ni maanaam gouvernement bi ñoom ñoo am majorité à l'Assemblée nationale pour ñu mën a doxal seen liggéey comme ni mu waree? Gisoo ni tamit loolu moo gën au lieu que ñoom ñuy am opposant yoo xamante ni maanaam ñoom bu ñu tegee projet pour doxal ko, ñee contre ko?
Waaw, xam nga majorité Assemblée nationale boo ko amee, maanaam ñu contre la du yomb. Mais dafa am yenn xeetu poste yoo xam ne dafa nekk biir Assemblée nationale, pour ñu jox ko opposant bi dafa yell, ndax loolu daloon nañu ci Abdoulaye Wade, daloon nañu ci Macky Sall, te teewul kenn ku nekk ni yaa ngi doon doxal Assemblée nationale ni nga ko war a doxalee.
Léegi foogoon ni tamit comme li nga xam ne ñoom def nañ ko, jël li nga xam ne mooy poste yëpp dénk ko ndaw Pastef, foogoon ni tamit loolu noonu mën na andi gàllankoor bu subaa bu ñu bëggee def benn affaire, ñoom ñëpp ñu bàbbeeku dem waxtaan seen bureau, bu ñu ñëwee nag di voté leen neex?
Waaw, loolu mooy li ma la wax ci kii bi ci gannaaw, question bu nga posé ci gannaaw. Xam nga réew mi maanaam dafa war a équilibre, kenn ku ci ne da cee war a gis boppam. Pastef lu ñu am benn état mosu ko am, lépp lañ leen jox, mais loolu nag dañ ko war a doyloo. Waaye buñ jël fépp jël féppét, nañ desal ci li nga xam ne nii mooy leader yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, ñoom it ñu am benn taxawaay ci ensemble bi. Man gis-gis boobu laa am.
Léegi ñu gis ne nag assemblée d'habitude dañ daan gis mag yi ñoo fa daan ëpp, mais bii nii ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi entre 45 ba 50 ans ñoom ñoo fa nekk.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga loolu ba tey ndaw yi buñ jëlee place bi nga xam ne moom la ñu war a jël, du indi benn jeexital ci Assemblée nationale.
fa nekk bëriwul.
Mais est-ce que position bu nga xam ne moom la ndaw yi war a jël danañ ko jël? Parce que yóbbuñu leen foofu pour ñuy xeex. Sénégal yi lañ leen tànn, am ci ñoom yaakaar, yóbbu leen fa pour ñu liggéey ngir réew mi. Mag ñi nag amoon nañ fulla ju toll noonu, amoon nañ fayda ji, amoon nañ xam-xam bi ba doxaloon loolu. Léegi nag ñun am nañ ci ñoom yaakaar, fan lañ leen dañ leen di bàyyi ñu doxal, parce que mënuñu nett gént mbuuma, maanaam lu ñëwagul mënuñ ci wax. Mais en tout cas am nañ ci ñoom yaakaar. Waaye yaakaar googu ñu am nag, nañ fexe ba buñ ko tas.
Léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ndaw, ñoom ñu dem fa tamit, lan nga leen di conseillé?
Ñi nga xam ne.
Ay ndaw la, ñoom ñu dem fi nga xam ne mooy assemblée nekk député tey, te ñoom mosuñoo nekk poste député.
Waaw.
Ñoom loo leen di conseillé?
Li ma leen di conseillé mooy ñu taxaw temm ngir seen réew. Lépp loo xam ne nit da koy woote, nga def sa aqulaa tàllaay, xam ne loo fi def tey, bu ëllëgee di nga ko def. Maanaam tey muy parti pouvoir, muy parti opposant, lu ñuy loo xam ne nii dañuy jóg di ko def, na nekk njëriñu askan wi, na nekk loo xam ne ëllëg buñ ne di lii de maanaam député sàngam moo ko woote woon, ñoom duñu rus. Nañ joxe bon exemple ci mandat député bii ñu fal leen. Man loolu mooy li nga xam ne nii mooy sama gis-gis.
Léegi sa xalaat ci nouveau président de l'Assemblée nationale bi nga xam ne El Malick Ndiaye quitté postam Léegi mu doon président de l'Assemblée nationale, sa xalaat si loolu?
Waaw, xalaat bi mooy loolu dañuy remercier Guy Marius Sagna parce que gis-gis bu am solo bu mu def ne mënut a jël poste bi te démissionné wul. Loolu da Moo ko wax.
109 moom moo ko
Te ji nga démissionné boobu noonu avant Assemblée nationale, ñoom bañ jëlee décision ne El Malick Ndiaye dafa war a nekk président Assemblée nationale, la waroon a démissionné avant ñu ñëw Assemblée nationale, parce que lépp lu yéex moo ko yéexal. Parce que ñoom def nañ benn séminaire Mbour, def fa 2 jours, yàq fa kaal si askan yi, waxtaan fa. Mais mënoon nañu régler loolu foofu avant ñuy ñëw Assemblée nationale. Mais mënuñu dem waxtaane lu ñu waxtaane, ñëw ba yegg si ne déggoo nañ, mu ñëw mu indi ay complications. Loolu ci ñoom la, dañ leen di blâmer ci loolu.
Léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñu ngi nekkoon ci gouvernement bi weesu. Ñoom nag am na yu bëri yoo xam ne ñoom ñu ngi koy ŋàññi naan ñooñu noonu dañ fi nar a nekk di voter lenn loo xam ne ñoom seen njiit moo leen koy digal ak yooyu noonu. Te gisoon nañ fi ñi nga xam ne ñoom ñooy député sortant yi, am na ñeneen ñoo xam ne sax taxawoon nañ ne ñoom dañuy dem assemblée, bu ñu leen ne yëkkati leen ñoom ñu yëkkati, bu ñu leen ne tàccu leen ñoom ñu tàccu, mais xamuñu exactement yan loi la ñuy voter.
Waaw, xam nga député loolu waxi politique la rek, mais député boo xam ne ni dafa nekk Assemblée nationale, surtout maanaam régime bi nga xam ne bàyyeekoo nañ fi, ñoo ñu maîtriser état lañ. Ay député yoo xam ne nii wax dëgg ñooñu su fekkee dañuy wax dëgg te Yàlla tax rek, li ñu doon def xam nañ ko. Mais wax day am wax yoo xam ne politique moo tax ñuy wax loolu, gis-gis boobu laa ci am.
Mais est-ce que maanaam sa gis-gis tey, assemblée bu njëkk ba nu mu meloon, xeex bi fii nii, xuloo bi, waxatu fii nii, est-ce que xaar nga ko si gouvernement bu bees bii nii ñu teg?
Waaw, xaaruma ko ci parce que lu tax assemblée bu njëkk ba dafa am ay leader politique yoo xam ne dañ leen Sénégal yi dañ leen woote loon ñu nekk député, mais dañ demoon pour saboter, mais demuñoon pour askan wi. Xam nga tey boo xoolee assemblée li am mandat bi nga xam ne moom lañ jàll nii mosul am ci Assemblée nationale. Te loolu yëpp ñi ko def waa Pastef lañ, ñoom ñoo dem foofu di saboter, di xeex, di def loo xam ne nekkul noonu. Mais ñi nga xam ne nii ñoo nekk opposant ay responsable lañ, xam nañ liñ bëgg, xam nañ li ñuy bañ. Moo tax ma jàpp ne li amoon du amaat, parce que ñàkk am gu muy am du ci état bi de, ci opposant bi la, parce que dañoo responsable. Am na yoo xam ne duñ ci dugg. Xam nga imaginer tey koo xam ne day ñëw di voter, ñëw jël enveloppe am xotti, yëkkati kees gi fétti, loolu séntuñ ko ci ñii, parce que ay borom xam-xam lañ te dañoo bëgg Sénégal. Dafa am loo xam ne nii image Sénégal lay yàq, loolu dañ ci war a bàyyi xel. Xam nga Assemblée nationale kooku dafa nekk loo xam ne adduna bi yëpp ñoo koy seetaan. Képp kuy def, booy def li ngay def, war nga koy teg ci xam-xam, war nga koy teg ci dignité. Loolu mooy li nga xam ne mooy sama xalaat.
Léegi nag ki nga xam ne mooy président Macky Sall, moom nag mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi, moom nag moom avant ñuy dëgg ma li nga xam ne moom moo di assemblée bi, moom nag andi na li nga xam ne moom mooy démission ci postam. Vous attendez à ça?
Waaw, xam nga président Macky Sall ñun dañ koy gàcc ngalamal, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi mu am Sénégal, liggéey fi liggéey bu am solo, demam jot mu dem. Te président Macky Sall li nga xam ne moom la opposant bi am, bu bokkutoon ci élection yi duñ ko am, parce que moom député bi ñoru ko, waaye Sénégal moo ko ñor, ndax dafa bëggoon ñu am benn somme député boo xam ne dana mën a taxaw pour Sénégal. Waaye suñu borom dogal ñoom ñu am 17 16 député, ñi am li ñu am, ñu boolante ko. Tey Macky Sall dafa déminer postom jox ko Abdou Mbow. Loolu xam nga ku bëgg Sénégal moo koy def, voilà.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà, merci, merci.